Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Di leen nuyoo nag fii ci Touba, fii nga xamante ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, fii ci keppaaruk Serigne Bassirou Fall Alquran mi nga xam ne moom la sunu borom dogal bis bii nga xam ne mooy bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mu tegu ci loxoom, mu yàgg koo dundal, ànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Ren nag ñu koy waajalaat incha allahu gannaaw gàmmu, 17 ci weeru gàmmu wi nga xam ne ci la ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëma woon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ca Daaru Salaam, muy ngërëm lu njëkk li mag ñi nettali ci taarix. Bis boobu nag xam ngeen ne na ko daan defee ca Tiwaawoon, waaye sëriñ bi amoon ndigal ngir indi ko fii ci Touba, ñu yàgg koo dundal ci teewaayu sëriñ bi ba tey jii mu bàyyi fi jàmbar ji nga xam ne mooy Sëriñ Ngunda di ab taawam, waaye ànd ko mboolem njaboot gi yëpp, mu ànd ko nag mboolem njabootu Serigne Mbacke Fall gépp, di ci ziar bu baax Serigne Cheikh Cokke mi nga xamante ni bi tey mooy Serigne Mbacke Xari Diop, di ñaan sunu borom mu defal ko yàgg ak wér ak mboolem buntu kër Serigne Mbacke Fall yi. Waaye bis bi itam xam ngeen ne bisu ngërëm la, bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem ku dib jullit rawatina nga dib taalibe. Bis bi ndax sëñ Modou Aminta Fall daana wax ne bañ ko gërëmee lañ gërëm ñëpp, suñ ko gërëmutoon duñ gërëm kenn. Tey nag sëriñ bi waxoon ñu teew fii ngir fas yéene def waxtaan, fàttaliwaat bis boobu, waaye fàttaliwaat ki ñu gërëmoon te mooy sëriñ ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci ngërëm li, waaye indi nag taarixu ngërëm li, naka la demee woon, kañ la ko sëriñ bi gërëmoon ak liggéey yu mujj yi nga xam ne liggéeyal na ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ci 3 at yi nga xam ne wax nañ ne moom la tarbiya. Yooyu yëpp ñu fas yéene ko waxtaane tey, waaye ànd koog nag suñuy kilifa yoo xamante ni bi ay borom xam-xam lañ, di ay jàmbaar lool ci yoon wi. Ki féete suñu wet ak ndijoor muy sunu baay, Baay Moustapha Seck Baye Fall, di jàmbaar lool, di borom xam-xam, di waxtaankat, di koo xamante ne bii tey dinañu indil lu leer ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye sunu maam Serigne Bara Mbodj mi nga xam ne moom itam bokk ci mag ñi, waaye tamit di jàmbaar joo xamante ne bii bis bi lu ci baree baree bare ci kanamam la, waaye tamit fas yéene ñoo indil tey taarixu ngërëm li. Waxtaan wi daal li ko sabab mooy waxtaanee ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, rawatina bis boobu nga xam ne ci la ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim joxoon ngërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Baye Bara.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf sëñ Maamun, loolu nga wax moom mooy li war a mën a am, waaye jëf joo gis nag da ngaa dégg ñu ne innama al ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imrihin ma nawa. Bu ñu dee wax naan jëf balaa am solo yéena da koy jiitu, ndax Yàlla dafa giijal. Borom téere bi dane bul wax ni Yàlla dafa bari le, ku ñu may lañuy mooy bari le. Kii maye nag dafa giijal moom. Giijal nag mooy koo xam ne li mu am moom képp ko xam, keneen xamu ko. Bari le nag danañu ko jox, danañu ko defal ku ñu bind ba mu yor lu bari, waaye mën naa mu xam li mu yor mbaa keneen xam ko. Boo déggee ñuy wax naa nit nañ dellu ca Yàlla, Cheikh Ibrahima ne ëpp naa waxati Yàlla noo ba nga fa jógee foo dem bay war a dellu ca Yàlla. Yàlla des koy tudd waaye deesu ko fàtte ba di ko fàttali ko. Te borom téere yëpp loolu la ñu d'accord, dañoo wax ni bu ñu leen fàttalikul Yàlla lànkal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ci lan nga nekkoon ba fàtte Yàlla? Yàlla des koy tudd waaye des ko fàttali ko. Fa sikrullaahi tasdaadu sunuubu wa tantamisul basairu wal xuluubu. Fàttaliku Yàlla day dolli bàkkaar, di muur ab xol ci gis gisug leer. Ñu ne kon lu gën? Mu ne bi sikrillaahi afdalu kulla shay'in wa samsu saati laysa la maqibu. Tudd Yàlla moo gën lépp, ndax jantub digg njolloor bu ko silmaxa gisul it yëg na tàngoor bi. Cheikh Ibrahima mii nag dafa nuroog Serigne Touba lu ne. Dafa am weeru koor woo xam ne Cheikh Modou Aminta Fall radiyallahu taala anhu, ndab yi dañoo daje, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma waxal ak murit yi ñu door a yóbbu dab yi ca seen borom. Ma daan ne ñokket, daal di jël wenn bayit ci muxaddimaat bi ma ko daaneelee, sëriñ bee ko firil boppam ci wax bu gàtt. Damaa jóg rek taxaw ne kàllaami wa niyaati wa fixli tawajjahat ilaa man kafaani soo a wa durra wa sakka. Sëriñ bee ma yóotul boppam ni ma sëñ Baara, ma ne ko Faal, mu ne ma mbindum ko tedd ka la Cheikh Ibra di jëfe, jëfe Cheikh Ibra la ko tedd kiy bind.
Ma ne gaa yi na ndab yi dem ndax sëñ bi firi na ko. Keroog dafa woon naa ne ndog yi dana tuuru, ndeke Baay Faal bu daanoo du yàq. Baay Faal bu daanoo du yàq, du yàqu. Ndax fekk loo xam ne daa war a gaañe nga dal ci ba ñu ne nga wëlbati ko mel ni ku ko deful woon, loolu la fa nekk ëpp doole la ñu defoon day gaañe. Noonu la Baay Faal mel. Ba ma waxee loolu nag ba ndab yi dem, sëriñ bi woowaat ma fi ñuy naane kafe nag, ne ma nag leeralalaat ko fii ñii nga xam ne dañoo demul. Ma daal di jóg nag di ko firi ni leen koo gis ñu bind ko rek, yett rek la am, amul ñeent. Li nga mën a wax di ko wax, li nga mën a jëf di ko jëf, ak li nga bëgg a jëf te mënoo ko nga yéene ko. Sëriñ Tuubaa nag képp ku Yàlla bind ku dul Moustapha moo la ëpp ay wax, gën le la ko, ëpp la jëf, gën le la ko, ëpp la yéene it, gën le la ko. Te yett yooyu bu fekkee am nga ko te jébbal ko ki amuk pay, dana la defal lu kowe yett yooyu. Sëriñ Tuubaa na ni kàllaami wa niyaati wa fihli. Sama wax man Ahmadou Bamba, sama yéene ji ma yéene te bëgg koo def te mënuma koo def, sama jëf ji may jëf ñi di ko ñi ko yéem, yett yooyu laa amoon, jox naa ko yonent bi addiya. Ñu ne ko kon xanaa jeexal nga? Mu ne kooku ndawam dafa fees te ku muy tibbal mën na laa duyal te du tuuru, te it da nga doyal. Dafa maa defal yett te du tee ma jotaat yett. Ñu ne ko yett yu mu la defal? Mu ne kafaani suu'a wa durra wa sakka. Fegal na may ñaawteef. Ñi ma àndalan te ñu di samay noon ak ñi des gannaaw te doon rafet rafet lu te noonu ma. Lu ñu xam ci lu ñaaw xëpp nañu ma ko, waaye bu pënd bi wuree rek ñu xool ma saa biir gën a rafet. Kon fegal na may ñaawteef. Kafaani suu wa durra, fegal na may lor. 8 at yu manqué tuuti ma ànd ak am nasaraan. Ñii jéeme baatin di jéem, ñii jéeme saayir di jéem. Bis bu ne may gën a mën a jaamu Yàlla te bi ma ñibbisee indaale wu ma liggéey. Wa sàkka, fegal na ma sikki sàkka. Lan mooy sikki sàkka? Ñaan faate ak fàll xeeg naa si tefli ba noppi di xaar ba xam dana nangom déet. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla génne na ma ci loolu. Isaa katabtu aw xaraxtu arfa ostum nan tuuda aw saakal arfa. Man su ma nee baa bala ma ne siin li ba jot naa ca ba dénk Yàlla door a waxaat siin ba Alxuraan jeex, noonu la ma saa borom defal sama digg ak moom. Ki mel noonu nag mooy sëriñu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Cheikh Ibrahima daa fekk ki dul jeexal ba mukk, mu fexe ba jaxasoog moom. Waaye kooku nag ni Moussa Ka waxe rek, wala boog moo ko sax dani mas nay xibaar ak jébbalum ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Déglu leen wax bi de, raasi ko jox ko say pexe. Kon am na lu Cheikh Ibra yoroon ci ngiseem ay pexe ma. Ba mu dikkee daa génne ngise si ni Serigne Touba lii mooy samay pexe. Serigne Touba xool ko xam ne li pexe yii moo mën a àndi ki pexeem, mu ne ko kon wéy ci, raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Ibra dafa dikk rek ni ko nii laa mel, mu ne ko kon nan ànd ci noonu, dañoo war a mën a ànd de. Maa dégg loolu. Loolu nga xam ne nag moo am diggante Serigne Touba Cheikh Ibra ci doom yi ak sët yi ba agsi ci Cheikh Mouhamadul Bassirou Fall. Alxuraan, sëñ bi, Alxuraan dafa li ñuy wax ci tubaab dansé rek, dafa dansé. Ndax Alxuraan, yonent bi alayhi salaam dañu wax ni li Yàlla bind moo ci gën. Ñu ne waaw, Serigne Touba ne am na lu ko gën. Ñun lu gën yonent bi alayhi salaam? Mu ne Alxuraan. Al arfu wahidun min alqurani afdalu min nabiyina al adnaan. Génn liifuk Alxuraan a gën Moustapha. Serigne Touba ne am na lu gën Alxuraan bu ci àndul. Ñu ne ko lan? Mu ne góor-góorlu ba xëy ba jant so te fenoo ta di ko tey. Wa tarkuna kasiba yaa ixwaan afdalu min tilawati alquran. Fexe ba bañ a fen te Yàlla képp tax moo ëpp daraja di jàng Alxuraan tey fen di ca dolli. Moo tax Baay Faal bu fekkente ni topp na mboorom Cheikh Ibrahima Fall, ku mu gënul, ku bëgg a mel ne moom da ngay mel ni moom, boo ni melul moo la gën. Baay Faal du tooñ te di ko tey. Baay Faal du tooñ te di ko tey. Baay Faal du nay. Baay Faal du iñaan. Baay Faal du diis. Baay Faal du tayeel. Baay Faal boo gis muy goy goy lu daa wérul, waaye bu wéree yëngatu. Baay Faal boo gis ñuy laaj te joxewul daa yorul, waaye bu yoree joxe. Baay Faal foo ko fekk day am activité, te activité bépp ci lu Yàlla gërëm la koy jëmale. Baay Faal day meen baatub laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullahi. Loolu la ñu wax, loolu la ñu santaane. Cheikh Ibra li tudd Yàlla daw ko noppaloo ak liggéey jox Serigne Touba. Moo tax kon nag bu ñuy nut Baay Faal rek la nu daal di yolamal sunu mbir.
Baay Faal amul morom, fu mu nekk fu ne bu melee na mu war a mel moo gën ña fa nekk bu ñu melul ni moom. Ndax kër goo fi dem ka fa yore jikkoy Baay Faal moo fa gën ca borom kër ga. Moo xam buur la, moo xam baadoola la, moo xam ab sëriñ la. Ndax kër goo xam ne yow boo fa nekkee lu fa manqué tey njariñ nga indi ko joxe. Bu fekkee ne daa tax nga setal, bu dee ndox nga rotti joxe te doo naan, wëlbati ko wàcc sa daraja te am ko, am doole te doo dóore, am wërsëg joxe ko ba mu jeex tàkk nga yelwaan dundee, wëlbati ko du yoo sa turu sëriñ ba noppi teg ko ca kaw toog fa suuf, doo tooñ ku la tooñ nga jéggal ko, ku def ni moom ku def ni moom gën fi. Kon noo kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mamoun Ndaw. Wax ji nag du doy, waaye nu yemale ko foofu nag, ndax gis naa ni mbër a ngi boof. Te mbër mi boof moom xam naa ne ma nga nee nu xub xubuural, waaye bu jógee rek dañuy def ni waxuma sax. Muy Cheikh Moustapha Seck. Waaw, day naan, day naan, day naan ci leer yi. Kon sëñ Moustapha Seck, kon mu nga noonu rek. Bokki taalibe yi, noo ngi jégalu nag. Bu nu sañan wax lu ëpp li nu wax, waaye nag munu ko ëpp, ndax Cheikh Ibra moom kenn mënu tax lu ko ëpp. Dinaa faral di wax ne addiya du bari ba yéeme, du tuuti ba ñu xeeb ko. Mbaa dégg nga loolu? Du bari ba ñu yéem ko, du tuuti ba ñu xeeb ko. Daanaa ko wax ci kanam sëñ Modou Aminta Fall. Dama leen di wax ne lim bii sëriñ bi laaj, dañu ne mat na waaye matul. Ñu ne ma lu tax? Ma ne bu fekkee 10,000 la doon laaj nga indi 10, matul, ndax fi mu jëm ko gën a mat, dañ cee war a teg dara. Bu ñu nee lim bi ëpp na, man la déedéet ëppul, ndax fi mu jëm ko ëpp, da nga naa tegal na. Mbaa dégg nga wax bi? Tegal na ak àgg na fi barab moo gën ëpp na ak mat na. Sëñ Tuubaa kenn du ko jox lu mat, moom mooy kiy mottali, waaye loo mën a ko joxee itam ak nu mën a toll, bu dee lim bi ñu tudd nit sam xel a ni toll, waaye sëñ Bàmba ko ëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Baara, sunu maam la, sunu xarit la. Waaw, njàmbaar la lool ci yoon wi itam, ndax dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci bis bi ñuy fàttaliku 17 ci weeru gàmmu, di bisu ngërëm la. Baye Moussa, dañuy daal di dikk rek nga leeralal ñu bis boobee lan moo ci xewoon, ndax jaajëf moom mag ñi ne nañ baat bu gàtt la, waaye ku jëfut dara doo ko dégg. Te mel na ne jaajëf joojee, waa kay, jaajëf joojee yaatu na lool, ndax boobaak léegi gis ngeen àdduna bépp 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 ci jaajëfi maam Cheikh Ibrahima Fall joojee rek ci la ñëpp dund. Ndax sëñ Modou Minta waxoon nañu ko, tey jii ñu di ko fàttaliku, lan nga ñuy indil ci bis boobee? Mel na ne Cheikh Ibrahima ku bëri ngërëm la, waaye nag 17 moo tax ñu daje fi tey.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Mamadou Lamine Mbodj, Cheikh Modou Mamoun, dégg nañu kàddu yi, rafetlu nañu ko tam. Yaa ak sëñ Baara da ngeen ni borom bisum ngërëm li muy maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, li ko borom Touba gërëm te moom la jëkk a gërëm ci ñi mu gërëm ci 17 ci aw gàmm, ñu jàngat ci mbiram. Mbirum maam Cheikh Ibra Fall nag day géej. Boo tàbbee ci géej, bu dee ndox maa la yitteel, foo yema ko xuus, fu ko gën a xóota nga fa gën koo lëgg, yaa fa yëgut. Bu dee jën yaa la yitteel, jën woo gis wu ko ëpp gën koo réy ngi biir géej, yaa ko gisut. Maam Cheikh Fall géej la, waaye ni des ci waxtaan. Ngërëm li kat daa am cëslaay. Ñetti mbir a ngi nii yoo xamante ni maam Cheikh Fall da ko beroo, taxsiis la. Muy lan? Muy li ñuy wax Baabul Muridiina, moo ubbi buntu bu yoon wii. Ku ci jariñu jariñu ci, dinaa ci ñëw. La ca topp mooy bisum ngërëm lii. Ko baax ki ne riddan wa rahmatan minallahi badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Am àddina ak li ci biiram, am ngërëmul Yàlla ko gën. La ko ñetteel muy dénk gi borom Tuubaa dénk maam si Ibrahima Fall yoon wi doog a dem. Sëñ Isaa, yaa ngi dégg, moom la dénk yoon wi doog a dem. Baabul Muridiina Néewul maay Baabul Muridiina. Moo wax sëñ Alsey Njaay mu maam Cerno Birahim, maam Cerno Ndaamal Daaru Muti, yal na ko Yàlla fayal. Saam Tira Faal da ko ni Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Alsey doom, sëñ Bàmba bi muy ñëw, maa ngi moom bi ñuy ñëw jamono, dana fekk àdduna sépp mar, kenn amul foo naane ci Yàlla, kenn kenn amu ko. Ma gis sëñ Bàmba di am ndox mu bari lool, sedd guy, neex a naan te du jeex. Ni doom ab lu mel ni jànj dëppe ca kaw ndox ma. Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ma wax bindee fi ni leen jànj bii ndox mi mu dëppe sedd na, neex na, du jeex, neex naa naan. Na leen wut ay jëmtuwaay jëm ci jànj bi, bu nu ko duppee ñëpp jariñu ci. Alsey doom, bindeef yëpp gàntu, kon bàyyiwul kenn. Alsey, sëñ Alsey Njaay ne ko Mbàkke, mu ne ko bindeef yëpp gàntu. Ne ko Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man Ibra Faal ma wut say jëmtuwaay, maag jànj ba, maag jànj ba, maag jànj ba, ba ni ko duppet, nee ndox mu ni tëb daal di ball, nee ma jël sama tànk ni ko tegg ci buntu jànj ba. Ni ci bunt ba, ne a doom Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndox mi ball nag di buuj ci sama roni tànk, di buuj ci sama roni tànk. Ni ko Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mboolem ko jariñ Sëñ Bàmba lay buuja ci sama roni tànk, ca ngay jariñu, waaye bunt yi man Ibra Faal maa ci teg sa tànk. Te lu ubbi buntu Baabul Muridiina. Ki ubbi bunt nag, ne ca jëf ja, ne ca liggéey ba, ba ama wa sësin ci Daaru Salaam, ko baax ki woo ko gërëm ko, muy maam si Ibrahima Fall, di 17 fan ci aw gàmm te Daaru Salaam. Te wa sësin gooji yoonu murit dootu ko fàtte. Wa sësin ci la borom Tuubaa jëkk a gërëm maam si Ibrahima Fall, te mooy ki mu jëkk a gërëm. Wa sësin ci la borom Tuubaa sanc Tuubaa. Wa sësin Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu ci la gane jamono. Wa sësin Cheikh Mamadou Fallou Mbacké ci la gane jamono. Ñeent yi wa sësin la di juróom-benneel atu yoonu murit. Kon yoonu murit du ko fàtte. Mu gërëm ko ci Daaru Salaam, yebal ko mu dem Ndar. Sëriñ Momar Talla Fall ne mu nekkal ko fa, nekkal fa murit ya, lu fa nar a ñaaw mu rafetal ko, lu fa nar a ñagas mu ritaxal ko. Dikki ñu jëkk a gërëm. Ba mu fa defee ren déwén, daa diir siwat def fa ay jaloore muy baatin. Sama ku baax ki woo leen, woo ko mu ñëw, ca la jële nag ñeenti ñii ubbiwaat ñetti daara yii. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine fii nu toog moo doon daaraam ja moom. Fii nu toog nii rek, sëñ Abdoulaye xam na li mu def. Sëñ Ndam Abdourahmane Lo mu jox ko daara fële ca Ngélémbu, muy Ndaamaatu, muy Ndaamaatu. Sëñ Masamba Diop Sam mu jox ko daara. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mu jox ko daara. Daara joojee menn at lañ ko liggéey. Ca ñaareelu at ba, Cheikh Mamadou Lamine Baara mi nga xamante ni mu borom Touba Xaadimu Rasuul, wajur sëñ Cheikh Mati lay feeñ fii ci Touba, mu woo leen ni leen yéen ñeent ñii gan gi indaleen seen yéenti ngërëm. Waaye nag na ñëpp xam ne mooy ñaareelu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall, di première ngërëmul ku mu gërëmaat nag. Kooku mooy borom ngërëm lu jëkk. Dénk gi mu ko dénk yoon wi, Baye Moussa Diouf moo ma ni 1981 ca Bambey, Moustapha man ko Fall. Mu ni bi ku baax ki jógee Njaarim ñibbi si Touba, muy borom Touba Xaadimu Rasuul, ne fekk na boobu mu liggéey Cheikh Fall ba mu gërëm ma, wàcce ma, yebal ma Ngaay, ma sëmp kër. Kon kooka du gone, Baye Moussa Dioufum kees. Nee na ma dégg ni ku baax ki borom Touba ñibbisi na Touba. Nee ma wut sama yóbbal, wut sama daldi maraakis yu double talon yu Ngaay. Nee ñëw fekk maam si Ibrahima Fall Ci jàkk jii dox diggante kër Sëriñ Assane Fall ak Sëriñ Ablaye Fall Ndar ca Njaaréem, ci kër gu mu tudde Madinatul Munawwara. Nee ma jël daali maraakis yi jox ko yu duubal talon yi, ni ko maa ngi lay siyaare ku baax ki. Mu ne ma Moustapha, man ko Fall, daa daal di xàjjale wax ja, ni ma lii ma lay bëgg a wax, ba ma ko Cheikh Fall di wax, daal yi mu sol maa ngi ko jox. Nee Cheikh Fall sumi daal yi mu soloon, sol daal yi maraakis yu duubal talon yi ma ko jox. Ne ah, mat na ko doom, mat na ko doom. Ni barabu jàkk jii kat, sëñ Bamba fii la ma tàggoo, fii laa ko mujj a gisee. Ci lu dul gént, ci lu dul xalaat, ku baax ki moo sol dàllam ya, sol xaftaanam ba weex ba kaalaam ya, fekk si maam si Ibrahima Fall, te daw ko defal kenn. Mu ni Moussa Diouf, nee ma ne ko Fall. Mu ni ba ma gisee sëñ Bamba sama kër, dama ko sëñ Bamba lu muy wut sama kër wàng, lu muy doxum noor. Nee mu ni dama bëgg ñibbi Tuubaa te del tàggu si. Nee ma ne ko danga ma yóbbaale. Nee ma ni fi laa lay bàyyi. Nee ma ñaan ko ni ko yóbbaale ma, mu ni fi laa lay bàyyi. Nee ba Moussa Diouf, mu ni Fall, mu ni bi ma ñetteel sama kàddu ni ko yóbbaale ma, ni seen maam dañu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee ma ni tekk doom ni ah. Mu ni bi mu ñëwee jamono daa ànd ak Seydina Ababacar Sadiq, mu taxawalal ko aw yoonam, ba lu mat a taxawal ci aw yoonam mu taxawal ko, ba muy dem mu bàyyi ko ginnaawam, mu taxawal ko ginnaawam, ba lu mat a taxawal ginnaawam mu taxawal ko. Ni ma Ibra Faal, ma ne ko Mbàkke. Nee mu ni yow mii bi ma ñëwee da ngaa ànd ak man taxawal ma sama yoon, ba lu mat a taxawal sama yoon nga taxawal ko. Kon nag bu may dem dama lay bàyyi sama ginnaaw nga taxawal ma sama ginnaaw, ba lu mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. Nee na gees ni Moussa Diouf, ma ni Fall, mu ni hee hee doom, lii rek a tax seen maam ba ma fi kat, lii rek a tax seen maam ba ma fi kat. Kon kooku mu ubbi yoon wi. Ba mu ubbee yoon wi ci Baabul Muridiina, li mu wax sëñ Alsey Njaayu maam Cerno, yoon wi dox, ñëpp di ca jariñu. Mu jël tànkam teg ko ci bunt ba, yoon wi ball di buuj, ndax buujug sëñ Tuubaa ga kenn mënu koo fang. Ku mu ne ku jariñu sëñ Bàmba nag ci lay buujee, ca samay roni tànk ca nga jariñu, waaye bunt ba man Ibra Faal maa ci teg saab tànk. Daal di ànd sos daari tërbiya Amadou Sësin, ca la ko sos ci Daaru Salaam. De sësin booba sësin mooy 3 at yi mu ko muritu ci ak tërbiya, waaye fekk nañu àndan ñeneen 3 at Mbàkke Kajoor ba Mbàkke Bawol. 3 at yooyee bokkul ak tërbiya, kon 6 at la ànd ak moom. Ama sësin la ànd ak moom ba ama wa sësin, waaye 3 at yu mujj yi mooy tërbiya gi. Mu gërëm ko ci Daaru Salaam. Ba loola amee mu dem bay ñibbi si Tuubaa, ñu woowu ko ngab ab tànk moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, lu mu daawul defal kenn. Mu fekk si maam si Ibrahima Fall ci këram gi mu tudde Madinatu Munawwara ci Njaaréem, dénk ko yoon wi, ni ko kon nag bi ma ñëwee, yow yaa ànd ak man, taxawalal ma sama yoon, ba lu mat a taxawal sama yoon nga taxawal, kon dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw. Nee lii rek taxaw ma, kon moom la dénk yoon wi. Riddan waram waaw. Fall.
Kii dañoo bëggoon rek ci lu tollook 5 minute rek nga tënkal ñu ci nag, maanaam ngërëm li ko jiitu mooy liggéey bi. Jébbalu na 20 fani koor ca Mbàkke Kajoor. Diggante boobu ab diir bu gàtt ñëw Mbàkke Bawol, ba ni demee Daaru Salaam ba sëñ bi gërëm ko. Lan nga ñu mën a tënkal foofu rek ci liggéey bi? Ndax booba lan la Cheikh Ibra daan liggéey la ku tedd ki? Ndax booba ci tool yi la nekkoon, wala dafa nekkoon ci àll bi di gor ay bant di ko indi di ko sancal, wala yu mel noonu? Lan nga ñu ci mën a indil nga xam ne daal 3 at yooyu mu ko taxañ ba am ngërëm dem Ndar?
Maanaam bi mu jébbaloo 6 weer lañ toog Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol. Ñu ngi fi ñëw safar lañu fi ñëw ca ama assasine. Bi ñu ñëwee safar la ca topp mooy rabi u lawal, mooy weeru gàmmu wii, ci la ñu tàmbali liggéey bi, ci la ko gërëm. Maam si Ibrahima Fall ak borom Touba ci gàmmu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci la ñu tàmbali seenub liggéey ci Mbàkke Bawol. Mu ni ah yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawxal muna min njëy sasin. Booba kenn francophone, anglophone, kenn ñi mu la dajal 10 nit mbaa 20 ne Yàlla ne yont bi ne Sëñ Tuubaa ànd ak maam si Ibrahima Fall dundal guddi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci Mbàkke Bawol. Ba mu dundalee guddi gi ci ama assasine nag, mu def fa assasine lañu fi ñëw ba sasin di 2 at, ja sasin di ñetteel bi at, ama da sasin nag 3 at yu jëkk yooyu nag, booba borom Tuubaa béylu wut, amagulit kër ci sayir.
Ba mu nekkee Mbàkke Kajoor, kër waajuram la nekkan, kër Sëriñ Momar Anta Sali. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol, ci sañci Maam Balla ci la nekk. Muy Mbàkke Dimb ak Mbàkke Xewar ak Mbàkke Bari Kër Sayir yépp, booba ko borom Tuubaa ci ay sañci kër maamam la ne. Ba fii ñuy liggéey, fa nga xamante ni fa la ñu feeñoo ci jamono, kër Sëriñ Momar Anta Sali di kër, waaye ni kër Maam Balla. Ca la nag loola, booba li mu ko daan defal mooy sàkketal, taxanali matt, matt mi mu tàngale kafe, da ci tàngale warga, ak a bind, ak defar ay néeg yu ñu dëkkee, ak buub, ak bale, ak root. Looba la ko daan defal. Ba ñu demee nag ba ama de sësin nag, la maam si Ibrahima Fall ñëw àll bii ñuy wax àllub Daaru Salaam. Boobu tuddagul Daaru Salaam. Déedéet, booba Mbaafaar la tudd. Àll Daaru Salaam ak Touba booba dañ naan àllub Mbaafaar. Saa maam si Ibrahima Fall ñëw ci àllub Mbaafaar, di fa mun mattum jalambaan. Suuf sa wax ak moom, ni ko booba ku baax ki lu mu feeñal ci ak njaboot da ngay delluwaat ci sa boroom, maanaam wàccub liggéey. Booba sonu fàjja képp moo fi ne ci ku ñu tudd di ko tudd Serigne Touba. Suuf sa wax saam sa Fall ni ko man de suuf laa soo xam ni ku dëkk ci sama kaw lu jur mu toog. Ba mu ñëwee waxal ko Serigne Touba, la ko jox ndigal, saamam sa Fall gor Daaru Salaam, takk fa mu néeg, sañc Daaru Salaam ba ni mu ko gërëme. Kon looluy ngërëm la. Waaw, loolu nag ama de sësin la. Kon da ngay bàyyi ama sësin, ama sësin ba ama de sësin, muy ñetti at yooyu mooy ànd bi mu ànd ak moom ci ay këri maamam. Waaye nga ni indi ama de sësin ba ama wa sësin gi mu sanc Tuubaa, mooy ñetti at yi mu ko mujj liggéey, mooy loolu mooy tarbiya gi. Xam-xamee da caa baax. Loolu nag ak cant la, ndax ngërëmul Yàlla kat lu jiitu Sëriñ Tuubaa, mag ñi da nga daan topp Seexul Murabbi 40 at doog am ngërëmul Yàlla. Sëriñ Tuubaa fi indi liggéey loolu 3 at gërëm la, mbaa liggéey loolu 10 at gërëm la, te ngërëm loolu day doon ngërëm li topp ci ngërëm la nga jëkk am ba nga jugagul. Sëñ Issa, Cheikh Ahmadou Diop Mas Arriyo dafa wax ni: anta lasi sirta lil akwaani waasitatan tu'til jamia wa rabbul arsi yu'tika. Dañuy borom Tuubaa meenum yow képp la Yàllay jox. Bindee fi ci ñett yëpp yaa leen di jox, yow Sëñ Tuubaa, yow la Yàlla jox. Del ne ko anta lasi xattu lam tunqal lahu qadamun ila li rabbika turdihi wa turdika. Yow ay ki nga xamante ni yow Ahmadul Xadim, bu nit amee pos-pos ba yëkkati tànkam ni mi ngi ñëw di jébbalu ji, tànk bala moo yëkkati tànk bi, Yàlla du ko roof ngërëmul Yàlla, mu doog a jébbalu. Fi ni murit bu kuñ ni jébbalu ne rek, bi mu nee bërit ba pos-pos bi mat, mu ne yëkkat première tànkam, laata mu ko teg ci suuf, Yàlla roof na ko ngërëmul Yàlla. Su ñëw nee ngërëm lu ci toppaat da caa toppaat, te loolu mu ngi tàmbali ci diggante maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak borom Touba Xaadimu Rasuul. Ngërëm lu ñëw nag mi ngi mel ni ay sec ak i compte. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan nag, bis bii mu yor la Sëriñ Tuubaa waxan ca màggal gi di sant la Yàlla, loolu lii moo ko ci dal. Fii mu ne saa bu defee bisu sëriñ bi am na ngërëm lu toll la ca maamam amal, ndax Sëriñ Tuubaa day yokk waaye du wàññi. Kon nag ngërëm li Sëriñ Bassirou Fall alxuraan daan am ci ngërëmul maam si Ibrahima Fall lii, ba bàyyi koog taawam bu baax bii, nu ngi ñaan ci barke maam si Ibrahima Fall, barke Nuuru Daarayni, barke barab bii nag nga xamante ni fi la mucc, fi la maam si Ibrahima Fall mujj a defee daara fii la de. Suuf sii suuf si ngërëm la de, na ko ñëpp xam. Fii sëñ Abdou Lahad, maanaam daaray maam si Ibrahima Fall la joxaat Baay Fall yi. Ci dara ji barab bii, sëñ Saliou Fall mii di sëñ Ngunda, di xalifa sëñ Bassirou Fall alxuraan, yal na ko fi Yàlla gën a dëgëral ci barke bis bi, ak rakkam ak taalibe yi ak mboolem ñëw bokkal maam Sira Fall. La sëñ Amdi Xadi Fall di wax it, yal na ko sa borom jàppandal. Day wax ni bala ngeen maa, bu ngeen dee liggéey na ngeen ma ñaanal, waaye bala ngeen maa ñaanal na ngeen ma jëkk a ñaanal sama ñaari kilifa yi sama kanam, muy sëñ Moodu Muntaxa Mbàkke, xalifa général Murit, ak Cheikh Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall benn xalifa général Baye Fall. Ñen fi yàgg ak mboolem njaboot Cheikh Fall gi. Sëñ Ngonda, liggéey bii ndam liñ ci wut, yàlla na nga ko ci am.
Sëñ Muntaxa Mbàkke, baat bi muy faral di wax te mu ni mu jàppandee ci gémmiñam, yal na la ne jàppandee ci si bisu waajur bii di si bisu Maam Cheikh Fall, muy tawféex. Tawféex rek, sëñ Muntaxa, tawféex rek. Yal nañ ci am tawféex te yal na ko ànd.
Jërëjëf, jërëjëf sunu baay, Baye Moustapha Seck, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne doon nañu ko defal ci maam Cheikh Ibrahima Fall mook sunu baay Serigne Bara Mbodj, mu jëm ci rek bis bi nga xam ne ci la ñu gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, muy 17 fan ci weeru gàmmu. Waaye tamit xam ngeen ne ngërëm loolu ca Daaru Salaam la woon, ni ko Baye Moustapha waxee léegi rek, mooy ngërëm lu njëkk li maam Cheikh Ibrahima Fall am ginnaaw bi nga xamante ni bi tarbiya na ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ci 3 at, mooy Mbàkke Kajoor nga xam ne fa la jébbaloo, ñu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol, jóge fa dem Daaru Salaam, sëriñ bi sanc Daaru Salaam, Cheikh Ibra gor Touba, gor Daaru Alimul Xabir, sëñ bi jox ko ngërëm. Mu wax léegi ne date boobu li ci xew ci yoonu murid dafa bari, ndax ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha gane jamono, ci la Cheikh Mouhamadou Fadel gane jamono, ci lay Serigne Touba sanc Touba. Waaye bis boobu itam, date boobu it ci la maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm, daal di dem Ndar. Waxtaan wi am na solo foofu nga xam ne fa lañ tey. Xam naa ñaareelu partie yeneen ci suñu kanam incha Allah dina dikk nag ci bi mu sooboo ci liggéey bi. Waaye nag dañoo bëgg a dikk nag ci li des ci waxtaan wi, waxtaane ñaari jàmbaar yi nga xam ne, wala jëmm ji nga xamante ne bi tey jii mooy Serigne Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam ne moo am tawféex bis bi tegu ci loxoom. Waaye nag ñu bëgg nag ci waxtaan wi nag ñu tàmbalee ko ci ki nga xam ne moo fa la jaare ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Mbacke Fall Xari Diop mi nga xam ne doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina la. Nga xam ne jëmm yi ñu dalal muy Serigne Issa, sunu baay Issa Fall ak Serigne Bassirou Diop, ñoo ko fas yéene waxtaane ci ñaareelu, ci deuxième partie, ngir rek fas yéene waxtaane kan mooy Serigne Mbacke Fall ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit kan mooy Serigne Bassirou Fall Alquran ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene waxtaane nag, dugg ci waxtaan yi, waxtaane Serigne Mbacke Fall. Baye Issa, da nga ñu bëggoon nañ nga xamal ñu kan mooy Serigne Mbacke Fall, ndax kenn la ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mel na ni sax ci waxtu wi fi ñu toll nga xamante ni bi tey ñi ngi waajal gàmm, xam nga ne Baye Fall yëpp di ko defee Thiès, di ko waajalee ci xalif général de Baye Fall. Waaye tamit xam ngeen ne diggante boobu ci taarix nettali nañ ne bi sëñ Mbàkke ganee jamono ci la maam Cheikh dëkk si Thiès. At moomee ci la daanaka ci la toxu si Thiès, mook sëñ Modou Fall Mbend defe naa ñoo bokk at ma. Loolu lépp nag di nga ñu ci indil ay leeral ci ñu xam sëñ Mbàkke Fall mooy kan ci maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram, ak Soxna Xari Diop mi ko meññi, ak diir bi nga xam ne dund na ko waajuram wu tedd ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ci taarix.
Baadu auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Maamu Ndaw. Noo ngi siyaar nag, di siyaar bokk taalibe yi, waaye di siyaar suñu ñaari baay yi, suñu magi taalibe yi jël kàddu gi léegi, di Baye Moustapha Seck ak Baye Bara Mbodj. Di siyaar tam suñu rakk, suñu jarbaat sëñ Bassirou Diop, ci turu kilifa gi ñu nekk di sëñ Ngunda mu sëñ Bassirou Fall Xuraan mu war a jataay bii. Bis nag dañu li ci wuteeg bis yi mooy la xew ci bis ba rek. Ñu ubbi ko ku ndigal suñu borom yoo xam ne yaa ayyuhal lazina aamanu astajiibu lillaahi wa lirrasuuli izaa da'aakum limaa yuhyiikum. Yéen ñi nga xam seen pas-pas gëm ngëm dëgg na ci suñu borom, suñu leen wootee ci loo xam ne day dëgg seen pas day dëddoo seen ngëm, na ngeen gaaw wuy ji. Lu mel ne lii ñuy daje nag, yaakaar naa ci loolu lay dugg, mooy bisu ngërëm boo xam ne bii Cheikh Fall da ko amoon ci Serigne Touba. Nitu Yàlla ku mas a jóg jublu ci boromam, lii Cheikh Fall rek la nga bëggoon, muy ngërëmal Yàlla. Wax naa léegi nag bis yi li ñu wutaate mooy la xew ci bis ya. Cheikh Fall itam, boo bëggee xam kan mooy sëñ Bassirou Fall Xuraan, da ngay daw ci ginnaaw tuuti, ndax ki nga laaj wéy mi sëñ Mbàkke Fall dafa am tawfeex joo xam ne yaakaar naa ne barke ba moo topp doom yi ak sëtam yi ba barab bi des fi tey. Jagle gi Yàlla defoon sëñ Bassirou Fall Xuraan ci bis bi nga xam ni ñëpp a ko bokk, muy 17 fan di ngërëmul Cheikh Fall ci sëñ Touba, nga xam ne àdduna julli yëpp a ko bokk, waaye murid yëpp a ko bokk, waaye kër Cheikh Fall gépp a ko bokk. Bu ko Yàlla ci dindee ci loxo sëñ Bassirou Fall Alxuraan, da ko yóbbu ci kilifa si mu dem Fall, wax ko ko, mënu ko téye ko su fukki loxo te liggéey sa maam Cheikh Fall, ñëpp dañ la ci fekk. Yaakaar naa ne ñëpp fekk nañ ko, jooju fekk jooju xam nañ tey ñëpp fekk nañ ko ci. Loolee nag mu am jagle goo xam ne dañ ko doon seen waajur wa mu sëñ Mbàkke Fall, mu am Cheikh Fall. Dafa am àllaax bu doxoon diggante mag ñi ko Yàlla bool ko Cheikh Fall, muy jëflante baret boo xam ne ñi ko mag ak ñi mu mag ñëpp mooy am kilifa nanga koo topp ak ñeme addiye. Dinaa nettali léegi ni ruuxu dasaasa si di day royaat lii Baye Bara Mbodj wax léegi, matu addiye ak ëppam ak Ak tuuti moo ko bareem. Sëñ Bassirou Fall Alxuraan mi daan def lu daje ci moom ba mat lim rek muy dañ koy kër sëñ ba yóbbu ko. Noonu la doon doxee. Waaye da koo doon ci waa wajur sëñ Mbàkke Fall. Maa ngi nette loo xam ni la ci seede, man mi ko nett sama wajur ci la bokkoon. Góor gu ñuy wax Baye Daawur Samb ci la bokkoon. Baye Modou Ngoné Ndaw ci la bokkoon. Ku ñuy wax Baye Dame Sarr ci la bokkoon. Ak Baye Omar Sarr, ñooñu de mag ñoo xam ne ànd sëñ Mbàkke Fall. Sëñ Mbàkke doon def ni sëñ Moussa Fall mi ko Yàlla booloon di jëriñ Cheikh Fall, jëkk a wut Cheikh Fall, at mu jot daa yëkkat at yu bari di ko jox. Am at moo xam ne dafa am fas wu yée boo xam bu doon ci jamono da koy méngale oto yi jamono yi nga xam ne maanaam mooy huit huit yi xam léegi fekkoon dañ koy méngale ak jamono. At mu jot daana jox fas, waaye woo dafa yéeme yéeme goo xam ni bi ñëwee ñëpp di ko yëm, sëñ Mbàkke Fall la yëkkati ko jox ko sëñ Moussa Fall. Léegi nag ma gi di ko yëm taal li daal murit yëpp da nga xam ne kenn ku nekk sëb taali sëb sëriñ loo gis lu baax moom nga ko yéene. Maa ngi di ci waxtaan. Góor gi ma wax ko Baye Daaru Samb ma doon nettali mooy Baye wajur Baye Njële mi yor barab sëñ Mbàkke Fall bi. Man sama waajur ci la bokkoon. Ñu koy waxtaan sëñ Mbàkke di xam naa ne mën naa la joxe addiya de te fas mi nag mu téye ko, ndax wi fas di wax dëgg Yàlla ko am da nga ko war a téye. Naka jëkk daan jox Moussa Fall addiya. Boo ko sëñ Mbàkke déggee mel na ko ànd àll tàng jër leen man Mbàkke Fall de su ma soñoon lépp lu ma baax li ci loxo sëñ Moussa Fall sama ju baax ji lay mujj. Loole nag da koo def ci addiya jum joxe, waaye fa njabootam gépp itam taawam bi man sëñ Ngunda Fall wajur sëñ Mbàkke Ngunda sama sëriñ ak sëñ Bassirou Alxuraan mi nga xam moo ci topp borom bis bi ñuy waxtaane, mu jël leen jébal sëñ Moussa Fall mu leen ñaari taawam, kii mu jox ko sëñ Cheikh Fall Baye góor, kii mu jox ko sëñ Mourou Aminta. Kenn ku ñu kër nga nekk làq nga fa loo xam bu doon séddale bu ñu séddale nga la fa nekk war naa jeex. Toppe wu rafet ak nangoo joxe addiye, loolu seen wajur sëñ Mbàkke Fall lañ ko jëlee. La ma waxoon ne sama seen lu ma baax la si loxol sëñ Moussa Fall lay mujj ba tey jii. Tey jii sëñ Bassirou Fall Alxuraan mii nga xam ne sëñ Mourou Aminta nga mu nekk làqee na fa ngërëm la jël na ko fa. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ànd sëñ Ngour itam lu fay ngërëm sëñ Ngour daal làq na ko fa. Loolu nag moo topp sëñ Bassirou Alxuraan ba nga xam bis bi nga xam ni murid yëpp ko bokk, sama borom dogal mu dugg ci loxoom bi fanu juróom-ñaar di ngërëm Cheikh Fall. Loolee ba fi jógee te nekk na fi at mi fu mu jee mi fi may jógee di ko liggéeyee, toog na fi ci néegam, génnoon néegam, bàyyi doom ji baax ci sëñ Ngounda Fall mi ak mbooloo mi ñu taxaw ba melam daan mel ba fi jógee ba ca at ba ca topp itam mu mel ne dafa raw. Yëfi suñu borom nag lu mujjee ñu ëpp doole. Maa nan sax min ayatin aw nunsihaa naati bi minhaa aw mislihaa alam tara anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiirun. Suñu borom nee na lépp lu ma def te xam ne te ma kafte gu ma def man Yàlla su fa jógee la fa lépp la fay teg mooy ëpp loolu fu wala mel na loola. Kon nag sëñ Bassirou Alxuraan lu mu mel te jël ko sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob, doomam yée ko raw fuuf. Sëñ Ngunda bii kat teg nañ ci yoon, war nañ ko yoon woo xam ni incha Allah lañ ko ñaan mu gudd fan te Yàlla musal ko ci ndoog ak ndab yi. Waaye incha Allah lépp sëñ Bassirou Fall defoon ci ngërëm daal ko léegi Cheikh maam Cheikh Rafal maamam gii sëñ Ngunda fii dana bu fi yàggee dana ko liggéey lu toll. Kon ni ñaan sant ñëpp di ñaanal ñëpp ci barkib sëñ Bassirou Alxuraan mi nga xam bis bi nga xam bisu ngërëm la. Sama borom boole ci li nga xam ni dañuy wax ni bis boo xam ni di waxtaan waaju baax ku ca nekk ku nekk Yàlla day wàcc nga mu yërmande ci yow. Loolu moo mooy xéewal gi ñu boole ci bis bi tey ji. Sëñ maam noo ngi sant Yàlla bu baax di ñaan taw bi sëñ Bassirou Alxuraan sëñ Ngunda mii sama borom yàggal ko fi baax ci liggéey bi bàyyi ci loxoom, sama borom dimbali ko moom yàgg koo taxawee ba am ci ngërëm la ci bàyyam ama maam ama ko sëñ Mbàkke Fall ak maam Cheikh Fall mi xam mooy borom ngërëm sëñ Tuubaa. Noo ngi sant bu baax a baax.
Xanaa leen rek lu ma bëggoon nga baaxee ñu ko rek ci biir waxtaan wi, ci loo xam ne say wayjur yi nga xam ne tarbiya nañ sëñ Mbàkke Fall mën la koo baaxee ci lenn ci daara yum sancoon wala nu mu doon liggéeyee ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall yoroon ay daaram. Ndax xam nga sëñ Mbàkke Fall wax naa léegi ne siiw na ci ne Ndànd la gane jamono ci atum 1904 ci wayjuram woowu du Soxna Xari Jóob, nga xam ne wax nañ ne sax mooy ñetteelu yoon woo xamante ni bi maam Cheikh Ibrahima Fall dem na Mbànd Jóob googu ñu jox ko ko fa. Baye Issa wax léegi ne sëñ Mbàkke dafa wax ne lu bu ma sañoon lu ma am lu ma baax le jox ko, waaw, ci loxo sëñ Moustapha Fall. Waaw, moo ko ne sëñ moom la sëñ Moustapha Sylla léegi di leeral ne wax nañ ne keroog bi nga xamante ni bii moom sëñ Bass Alxuraan ñi ngi koy jox sëñ Modou Moustapha Fall, ma aw fas lañ ca boole, fasu jàkkeer. Waaw. Kon nag loolu day wane ne luy gan sa maam Cheikh nee na dëkkul ci yoon wi. Léegi nag damaa bëggoon ngay dikkal ñu ci na sëñ Mbàkke Fall doon tarbiya ci lu la ca sa baay nettali wala mag ñi fekke woon daara ja, ndax gannaaw bi nga xam ne gane na jamono siiw na ci ne borom saam lañ ko dippee, ndax booba sëñ bi gànnaar la ko fekk, ndax 1904 mi ngi fekk sëñ Tuubaa gànnaar. Waaye wax na ne Cheikh Babacar Lo la sëriñ bi yónni Cheikh Ibra Fall, sëñ bi na ko tudde borom saam muy Maam Mor Jaara. Loolu moom moo tax ñu dippe ko moom sa borom saam. Te siiw na it na ndànd la gane jamono, donte ne moo sëñ Modou Mbenda bokk at ma, waaye sëñ Modou Mbenda tasineer lañ ko jox sëñ Mbàkke Xari Joom ndànd. Wax naa ne itam ne nde way juróom wu jigéen wa fa mu jógee ca Mbànd Jóob, nga xam ne loolu ba sëñ Ahmadou Diop téere moo ma ko wax, te mooy xalifa Mbànd tey, foofa ca Mbànd la ma ko nettalee. Cheikh Ibra moo ñetteelu yoon wam fa dem Ca lañ ko joxe Soxna Xari Diop, ndax ca yoonu njëkk wa defe naa maam Mujj Jaañ Diop ma doon seen kilifa moo ko jox maam Xari, maam Awa Jaxate Diop. 1895 sëñ Bassirou Fall gën a jamono, moom itam tasineer la, ndax doomi Cheikh Ibra yëpp boo dee xool sëñ Mbàkke Xari Diop rek moo ci gën a jamono ndànd, sëñ Abdou Sakor Thiès. Waaye koo fi tudd bu dul ñu mujj ñi njaareem soxna su njaaree ñooñu, waaye keneen koo fi tudd Ndar la, tasineer la. Sëñ Mourou Moussa Fall siiw na ci ne tasineer la gën a jamono, siiw na de foofee ca tasineer. Sëñ Fallou Fall siiw na ci ne foofee la gën a jamono. Sëñ Ablaye Fall Ndar, Sërif Assane, sëñ Aliou Fall Mboor, foofa lañ gën a jamono. Foofa nag sa Cheikh Ibra dëkkoon. Waaye nag bi nga xam ne mi ngi ñibbisi nag ba egsi nag, wax nañ ne nag ndànd nag foofee ca booba fekk na ñu ne ko Assane bàyyi na fi ñaari doomu jigéen, ka ñëw soxna Xari Diop, ñu jox ko ko mu dëkkoo ko, am ci sëñ Assane Xari Diop, sëñ Mbàkke Xari Diop, soxna Boussa Fall Xari Diop. Kon at moomee la Cheikh Ibra nag ñëw dëkk si Thiès, daal di fay dëkk 1908 jàpp 9 sëñ Abdou Sakkoor gën a jamono. Booy dugg ci kër gi, kàdd gi daanu mu doon néeg yaay Debbo Sarr. Nga xam ne kon mel na ni moom sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Ngunda Debbo la jot a mag ci njabootu Cheikh Ibra Fall Babi Mouridina ci siiw na. Loolu moo tax nag ma bëggoon nga dikkal ñu nag ci diggante bi nga xam ne diggante boobu gane na jamono ba Cheikh Ibra jaareel ko fam jaarale ay magam, ndax Cheikh Ibra rek joxoon na ko responsabilité bu rëy boo xam ne mat naa leeral fii. Waxoon na sëñ Mortala ci boppam, moo wax ne moo wax ak sëñ moo wax sëñ Mbàkke Njaay mii, sëñ Baara Njaay, sëñ Baara mii, ne ko ndax tudde nga sëñ Mbàkke Fall doom? Mu ne ko dee. Mu ne ko na nga ko tudde doom, ndax ëllëg ca péncum saa borom ma ñay ràmm sëñ Mbàkke Xari Jóob ca la bokk. Te loolu Cheikh Ibra ko wax. Loola nag moo tax ma bëggoon nga leeralal ñu ci tënk balaa sëñ Basiru di ñëw nii ci sëñ Bass Alxuraan mi nga xam ne kenn la woon ci njabootam, moom it nga xam ne boo dee xool bi muy feeñ jamono bi Cheikh Ibra dem ñi mel na at mi la. Loolu it am na lu muy wunnu, danañu ci dikkal, ndax moom xam nañ ne ku téye taarix la te jàmbaar la, waaye nga dikkal ñu ci tarbiya ñu door a jàll.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mamoun. Xam naa taarix de wóote la baaxoo, waaye li nga wax léegi ci gan ak àdduna sëñ Mbacke Fall moom 1904 ñu bari dëppoo nañ ci. Suñu sëriñ sëñ Cheikh Fall ba ndigal mi xam ne moom itam kàggu la, toxal naa ci moom te moom ci mbind lay jëlee lu gën ci gën a bari. 1904 moom yaakaar naa ne ñëpp dàppoo nañ ci ni ci la gën a jamono, waaye ndaan la gën a jamono itam. Magante ma sëñ Moussa Mbend itam ay ñi wax 6 weer wala 5 weer yooyu foofu la toll. Waaye sëñ Mbacke Fall itam joxoon nañ ko turandoom sëñ Mamor Diarra moom muy di magi Serigne Touba. Mës a tàggoog Cheikh Fall itam diir bi nga xam ni xam ko ba léegi itam sampoon nay daara fi ñuy wax Njakar ma jéey. Njakar ma jéey itam nag su mbokk ma suñu Moussa Mbend la sëñ Cheikh Fall boole benn ndigal andi fi na ngeen dem njëkk, kii dëkk ca sow, kii dëkk ca penku. Sëñ Moussa Mbend dëkk ca sow, sëñ Mbacke Fall dëkk ca wetu penku. Man sama fàttaliku néew la ji ma jëkk a fàttaliku mooy Korité 1956 57 bi nga xamee ne sëñ Mbacke Fall nelaw na, sëñ Moussa Mbend daf daan tekkee fasam di ñëw fekk si sëñ Mbacke ca sanc julli is tabaski ak Korité, ñu jullee ko fa, bu ñu noppee ñu am gunge ko mu dellu. Bi sëñ Moussa Fall Mbend nelawee nag, sëñ Mbacke Fall nelaw ba ci dem si 57, te sëñ Moussa Fall, sëñ mu Cheikh Modou Mbend mag sëñ Modou wax nañu yow ma 3 weer mbaa foofu lay toll, te yoon wi ku mag yaa jiitu. Sëñ Ngunda Korité ga ca topp dafa jóge sañ ci ñëw sëñ fekk si Cheikh Modou Mbend 1957 fekku pare ci julli Korité. Loolu man ci lu ma fàttali ko la bokk. Daara Njaay Kër ma jiyee itam sëñ Mbacke Fall sañcoon na ko fu ñuy wax Kër Suudu. Am na ñu fa tarbiyoo yoo xam ko wax Baye Aliou Wade, ay doom ak fi tey ci umul xaraa gi fa lañ tarbiyoo ba wàcc. Man mi sama waay jur di Baye Modou Fall Xaar ak Baye Omar Sall, Baye Dame Sall, ñun ñëpp ci magi taalib yoo xam ne ñoo ñëpp dañoo tarbiyoo sëñ Mbacke. Fi ñuy wax cokki itam sancoon na fa daara. Wax nañ ni doom ji wax si am di jëriñ fa la gën a jamono. Dëkk ba fi nekk sëñ Cheikh Fall cokki mii di xel sëñ Mbacke Fall tey jii moom dëkk ba féete fa, yor kilifte fa dëkk ba. Loolu itam dëkk bi ñuy wax Warag itam amoon na fa daara. Waaw, ca ginnaaw Njaañ ba fi mu nekk ay njabootam fa. Louga itam amoon na fa daara. Sëñ Mbacke Fall daal xam naa diir bi mu fi nekk lépp xañ na gudd la fa, ndax 50 52 at la dund ci li ñuy wax, ndax mi ngi fi gën a jamono 1904 ba 52.
Moom sëñ Modou Moustapha Fall bokk at yu mu dund.
52 la dund. Mi ngi gën a jamono 1904, bàyyi ko fi 1956, 52 la dund. Kon waaye dund gu barke li ñuy wax, gudd fan baax na, waaye dee yóbbaale ngërëm da koo gën. Dafa mel ne dund na 100 at te sëñ Mbacke Fall li Cheikh Fall maa wax ci bàyyi wax ci moom ni dafa indaale ndimbalam. Ku ne daa ko dimbal, sëñ Mbacke Fall daa indaale ndimbalam, wax ni sëñ Mor Talla, sëñ Mbacke Fa, sëñ Mbacke Ndiaye mii nga xam ne mooy doom sëñ Baara Ndiaye, sëñ Mor Talla ko wax ne sëñ ndax tuddee nga doom sëñ Mbacke Fall? Mun ko tuddee ko mu tuddee, mu ne ko kooku kuy dimbale ba ëllëgee na nga fexe ba tuddee ko doom.
Tourné sëñ Mbàkke yu bare bari loolu sabab ba moo ko waral. Gannaaw Yàlla dimbali ko ba mu bokk ci ñi dimbali ba bokk njaboot Cheikh Fall tam, waaye mu am jikko joo xam ne wax allah yi ba amoon digg ñi mu bokkal Cheikh Fall ci nangu am kilifa, nangu koo topp ñeme addiye doomam ji mel ne sëñ Bassirou Alxuraan mi nga xam ne bis bi ci loxoom la tabbi tey jii, mu liggéey ci Yàlla ba am ci ngërëm li fi am, bàyyi fi njabootam yi. Kon la ñu doon ceeb doon ñeme addiye ak am kilifteef, loolu mooy def wax sëñ Mbàkke Fall nag jël ñoo nangoo toppee. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Fall Cokke mi nga xam mooy xalifa sëñ Mbàkke Fall nag, di ñaanal sëñ Gourla Fall mu sëñ Bassirou mi nga xam ne moo toog jot sëñ Bassirou Alxuraan, taxawee bis bi nga xam ne bisum gërëm la, lu ci waay laal yóbbaale la. Kàllambar lay olia baat suñu borom ka muy jëm ko wax kaw naka jekk ku ci jàpp mu yóbbaale la. Yàlla sëñ Gourla jàpp te jàppale ci ñu ñëpp ñu jëm ci kaw barke Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tubarkalla, jërëjëf Baye Issa Kane, yow mënu fi woon a ñàkk, waaye nag yow jàppal ne lii lancement la rek, waaye xam nga ne maa yow dinañ am nuñ def ko comme nag maa ngi door tey, maa ngi lay door a dégg nga waxtaan te gis naa ne indi nga taarix, kon jàppal ñi may wër ci nga bokk. Xam naa incha Allah dinañ am yeneen i jotaay. Sëñ Bass Diop, dama bëggoon ñu dikk nag ci jàmbaar jii di Serigne Bassirou Fall Alxuraan, nga xam ne lii Baye Issa wax léegi dafa junj lu am solo, te mu nga tàmbalee woon ci bi nga xamante ne bii sëñ Modou Moussa Fall jël na njabootam, sëñ Mbacke Fall jël na njabootu lépp, jël boppam gannaaw Cheikh Ibra Fall bu mu ko gisatul, jébbal boppam Cheikh Modou Moussa Fall, ànd ak moom liggéey bi. Te loolu mooy da ko roy ci lépp, ndax at yi mu wax ne ci la dund 57 ans yooyu la Cheikh Modou Moussa Fall dund.
52 ans.
Waaw, 52 ans. Ah waaw kay, waaw kay, dama dégg 57 ans léegi, kon 52 ans la. Waaw kay, tubaarkàlla, waaw. Su ko defee waaw.
La sëñ Ngunda jëkk a jógee sañ ci dem fekk sëñ Cheikh Modou Mbenda ca Paline.
Tubaarkàlla.
Julli ji, ndax baayam sëñ Moussa Mbenda moo daan fekk sëñ Mbacke Fall ca njariñ julli ay rek tabaski bi. Sëñ Moussa Mbenda nelawee, sëñ Mbacke Fall nelaw, sëñ Cheikh Modou Mbenda màgg sëñ Ngunda lu toll ak ay ñetti weer wala lu toll foofu, sëñ Ngunda fekk sëñ Cheikh Modou Mbenda di julli moom 1957. Waaye sëñ Mbacke Fall mi gane jamono 1904 ca Ndande. Bi mu nelawee njaareem la nelaw itam 1956, di 52 at, loolu la dund ci jamono, waaye mën na ko dund 100 at ci barkeel.
Tubaarkàlla, alhamdulilah. Kon day mel ne sëñ Modou Mbène daa dem ba ci déwén sa mu wàcc liggéey moom itam. Tubaarkàlla, 56, ok. Ba tey lépp rek day wane lu dagg lu na morom ji lay fekk rek. Waaw, yoon wi moom luy gan dëkku ci sama am Cheikh ne lu fi mat a ñëw rek maag sëñ Bamba indi nañ ko. Waaye sunu jàmbaar ji nag nga xam ne ku ko xam-xam ku mën a toppee, kon nangoo toppee naka jekk ba mu gënee jamono ci waajuram bu baax woowu, dañ ko jël jaarale ko fa ay magam daa jaar. Ndax nañu bàyyi xel ne alxuraan ji, xanaa xamoon ne man sëñ Cheikh Mbaye Yaram nee na ma sëñ Bass téyel na ma matale alxuraan. Barke Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax, sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ne sëñ Bass ak sëñ Modou Aminta téyel nañ ma ci daara ji kër Maam Ibrahima Mbaye. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko wax. Waaw, moom sëñ Cheikh Fall laa fekk mu wàcc, waaye sëñ Bass ak sëñ Modou Aminta téyel nañ ma matari. Waaw, kon nag loola te wax ma ca lu bari itam. Kon nag dama bëggoon rek nga dugg, ndax mel na dañuy dese ci waxtu bareetul. Su ko defee nag nga dikkal ñu nag ci moom mooy kan. Wax naa léegi ne bi muy dikk daa fekk maam di dem, day mel ne kon ñoo bokk at mi, waaye li mu fi liggéeyal maam nag mat naa waxtaanee.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ko jaare ci jëwriñu si Ahmadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér ak njabootu Seexul Xaadim gépp ak nun taalibe yi. Di sant Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaare ci Sëriñ Amdi Mudu Mbenda Fall, di ko ñaanal yàgg gu ànd ak wér ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina gépp ak nun taalibe yi. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Cokke Fall mi toog njabootu ci toogaayu jotaayu Cheikh Mbacke Fall Xari Diop ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Fall gépp. Di ñaanal sëñ Gunda mi nga xamante ni moom ak ci njabootu Cheikh Basirou Fall alxuraan toog jotaayam, Yàlla yàggal ko te mu wér ba mu yeggale yéene waajuram bu tedd woowee. Cheikh Basirou Fall alxuraan moom mi nga wax nag, mu sëriñ Mbacke Fall Xari Diop, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, nga xamante ni ci ati Cheikh Ibra Fall yu mujj tombenteeg ak gane addinaam. Moo ma nettali ni ma ba ma tollee ci jàng alxuraan, sama nijaay sëñ Mor Sàmb lañu ma jëkk a jox, moo ma dalal alxuraan. Falaa jànge ba toll soortu laxaaf, ma jóge fa ñëw nja sëriñ Mbàkke yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Tamaaka, kër Baay Abdou Jang, Baay Abdou Say Jang, mu fekk fa sëñ Ngunda ñuy jàng. Ginnaaw Baay Abdou Jang moom moo jur Baay Seex Jang Bogo. Ginnaaw nee na ba ñu fa jóge waatee nag ñibbi si nja la ma booleeg fasu naaru góor jox ma sëñ Mourou Sow Fall, comme noonu ko nettalee, fasu naaru góor boo xam ne aw jàkkeer la. Nee na sëñ Mourou Sow Fall téye ma Touba Fall gi lu man 3 at, may ànd ak moom di dama ko dikk. Nee na dëkk bu ñuy wax Tooki gaar laa mujj bokk ak moom fanaan ci benn néeg. Nee na bis ma bind ko leetar jox ko ku ñuy wax Mbacke Fall. Mbacke Fall moo jur Moustapha Fall Kamal mi nekkoon ci seen rajo Lamp Fall te nelaw. Mu yóbbu ma ci sëñ Ibrahima, ma jox ko sëñ Mourou Sow Fall ni ko dama bëgg a yeggale sama njàng. Nee na ci la ma yóbbu Sengre, ma fekk fa sëñ Cheikh Fall ak sëñ Mourou Aminta ak sëñ Ngunda, ma yeggale fa njàngam.
Foofee fa la jàngi alxuraan ba wattu ko. Kaamil ba mu njëkk a bind jébal ko sëñ Mourou Moustapha Fall, da ko jox sëñ Yaaram Mbay ni ko toppal ma ko. Ba ko sëñ Yaaram toppee dañ ko kii dee sëñ cumbu leen wutu yóbbulu ko dara. Sëñ Mourou Moustapha Fall daa daanu ab jël ni Cheikh Ibra de bëggoon na doom yi jàng alxuraan ba mokkal ko di ko bind, waaye ci sëtam yi la ko jaarale, la ko Yàlla jaarale. Nee na ma juróom benn kaamil teg naa ko ci loxo sëñ Mourou Moustapha Fall. Mu doog ma fa jëlee boole ma ak Cheikh Mourou Aminta mu yóbbu ko Touba Fall Mbar. Ni ko lu mat a xam xam na ko waaye na ko mottali ak taalibe. Nee na def naa fa 3 at Touba Fall Mbar. Ba Cheikh Mourou Moustapha Fall di wàcc liggéey, nee na foofee lañ jógee ma ànd ak sëñ Mourou Aminta ñu ñëw fee, ñu ñëw Touba Fall. Bi ginnaaw sëñ Mourou Moustapha Fall nee na 3 at laa fa def, sëñ Mourou doog maa yeeyu ma ñibbi sim ja am ak sama baay sëñ Mbacke Fall 3 at. Diir boobu yëpp nag mu topp waajuram woowu sëñ Mbacke Fall. Ba mu demee ba noppi koo gisit mu saxaat ca ndigal la di topp ay waajuram muy ñi fi nekkal Cheikh Ibra. Ginnaaw bi mu noppi gis sëñ Mbacke, sëñ Aliou Fall Mboor la jëkk a jox loxo. Topp ko toppin wu rafet. Sëñ Aliou gërëm na ko ba ni Basiir mii de jamono dana ñëw ci kanam ku ci sëyut da nga ci njaaloo. Ku ñu dégg lay doon. Nee na ma sëñ Aliou moo ma woo ni ma Basiir, ma ne ko Fall, mu ni ma ñibbisil Tuubaa dëkk ak man. Lu sëñ Mbacke Fall yoroon dina tege sa loxo bii. Mu dëkk toog ak moom. Ba mu ko noppee gisit noonu la ànd ak Cheikh Sëri Fall Assane. Ci diir bu gàtt mu ànd ak waajuram sëñ Abdou Sakoor. Ba mu gërëm ko lool sant ko. Noonu la continuer ak sëñ Mourou Aminta, noonu la continuer ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Mbooleem ñooñu ñëpp nag kenn ku ci ne laq na say ngërëm. Sëñ Bassirou Fall alxuraan it, alxuraan jooji mu am ci cër, watt ko mokkal ko lool, bind ay kaamil. Bind na kaamil boo xamante ni jox na ko Cheikh Mor Talla Fall. Kaamil boobu sëñ Mor Talla, sëñ Abdou Khoudous ganee si na ko, moom la ko jox. Mu Daaru Muxti, mu Ceerno Ibra Faati. Sëñ Cheikh Faye nee na sëñ Bass daa ñëw Daaru Muxti di ma siyaar ca màggal nga, ma ànd ak moom di siyaare sëñ Abdou Khoudous. Sëñ Abdou Khoudous ni ko sëñ Mor Talla Fall de mos naa ko siyaare, mu jox ma ab kaamil boo xam ni ma kenn ci gone Baay Fall yi ma ko bind, kaamil bu rafet, daal ko yoon kaamil sëñ Bass nee na ba ma xoolee ni ko kaamil bii de maa ko bind. Waaw. Noonu la taxoo nag itam waajuram yi, mboolem doomi Cheikh bi rek fonk leen, jox leen cër, taxoo koog magam yi ak it njabootu Cheikhul Khadim gi.
Bul fàtte ne bind na kaamil jox sëñ Basiru.
Nee na ma bind naa kaamil ndax sëñ Basiru sama turandoo. Nee na ma dëkkam bii ci Tawfeex ca boori Njaareem laa ko fekk siyaar ko. Mu laaj ma fu sam njàng toll, ma wax ko ko. Mu ni ma nag ma bindal kaamil. Ma bind kaamil jox ko ko, nee na mu may ma fasu naaru góoru tudd si lisil xadaa yi. Nee na ma lisil xadaa yi la fasu naaru góoru tudd, loolu sëñ Basiru ko nettali. Waaye sëñ Basiru mu sëñ Tuubaa lañ ko tudde. Cheikh Mouhamadoul Basiru Mbàkke moom lañ ko tudde mu sëñ Tuubaa. Ndax daa nekkoon wëla réew sëñ Mbàkke Fall. Nee na ba ma ko joxee fas kaamil ba, fasu naaru góor la ma jox. Bindal na Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke kaamil. Mu doon bind ko alxuraan, di jàngkatu alxuraan, di bindulu alxuraan, di jàngal alxuraan. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan foo ko mos a fekk mi ngi tari alxuraan. Da koy jàng, di ko jàngalu, di ko bind, di ko bindulu. Yàlla defal ko tawféex ci alxuraan. Ndax alxuraan 23 at la wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 40 at la ko Yàlla yónni. Yonent gi 23 at la ak ñett. Bi mu fi bàyyi ko 60 at ak ñett la am. 23 at bi iqra bi ismi rabbika wàccee ba iza jaa nasrullahi, loolu 2300 la. Sëñ Bassirou Fall alxuraan bisum 23 fan ci weeru gàmmu ci la wàcc liggéey. Diggam ak alxuraan, waaye diggam ak Cheikh Ibra. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan boo wàññee araf yi 10 araf la ak juróom-ñaar. Bis bi sëñ Tuubaa gërëme Cheikh Ibra 10 fan la ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu. Cheikh Ibra dimanche benn fanu tam xarit la woo ca njaareem Baay Cheikh ña jëbbu ni ko dajale li fi ne jotal ma ko Cheikh Moudou Moustapha sama sëriñ ba. Altini Cheikh Mamadou Bachir nuyoo siyaar bëgg a dem. Cheikh Ibra ni ko toogal ndax sa baay damaa diggoon ngan te bëgguma nga dem te ngan gi jeexut. Sëñ Basiir ni ko damaa ne ci yoon, mu ni ko damaa waaj bay dem te ngan nga bëgguma mu am te mu dem demut. Sëñ Basiir toog ca guddi la ko dënn ba daaneel ba sëñ Cheikh Ibra di wàcc liggéey, sëñ Basiir moo ko waajal doggali ko guddik talaata.
Dogguma la sax.
Waaw.
May leeral comme télévision la àddina ñuy seetaan. Sëñ Moussa Nawel, sëñ Moussa Nawel mu sëñ Moussa Basirou moo ma wax ne ma bàyyi ma xujja gajaga moo ko nettali ne ko keroog mag sëñ Basirou ànd. Sëñ Moussa Nawel moo ma ne bàyyi ma xujja gajaga ci magi sëñ Basirou yi moo ma nettali na ma bi Seex Ibra dem keroog pooja nee na pooju sëñ Basirou nii ci la saamam Seex ñegenaayu nee na bàyyi ma xujja gajaga moo ma ne maa ngi toog ci njaarim kenn nettaliwu maa ko fekke. Waaw.
Loolu wér na. Sëñ Basiru moo indi sëñ Touba Touba, moo indi Cheikh Ibra Touba. Cheikh bi sëñ mag bi ba mu làqoo ba ko sëñ Mourou Sow waajale ba teg ko ba dañ sëñ Basiru demal daal fay des njaareem. Waaw.
Waaye sëñ bi Cheikh Ibrahima Fall mi tam bi mu noppee ba ab liggéey mat, ba ñu ko defaree ba noppi, Cheikh Mourou Sow dañu sëñ Bassirou yóbbul ma ko Touba. Moo indi sëñ Touba Touba, moo indi Cheikh Touba. Talaata jooju Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey, sëñ Bassirou Fall alxuraan guddik talaata la wàcc, ñu denc ko ci fajaru talaata gi. Moom daa dugg ci Cheikh Ibra. Loolu nag bëgg Cheikh Ibra moo ko may. Ndax bis bi, waaw, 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 mooy xam nga altine bu jant bi soo rek talaata dugg na. Waaw, waaw, waaw. Ndax jant bu soo rek jëm gee, waaw, waaw kay, waaw. Waaw, ci guddi mooy guddi talaata gi rek. Ndax bu jant bi soo rek guddi gi dugg na. Ci la dem ñu denc ko ci fajaru talaata gi. Loolu nag dafa dugg ci Cheikh Ibra. Dafa dugg ci Cheikh Ibra. Ndax bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra, nit lu muy bëgg ba muy dëgg ci moom, loola day taq ci moom. Paaka boo daasee ba mu ñëw, koo jëm ci moom danaan bu ma dagg. Waaye boo tegee ci taal bi bu yànjee, koo ko jëmee danaan bu ma lakk. Te baax a baax a wut a lakk, waaye taqoo gi mu taqoo moom a tax sëñ Bassirou dafa dugg ci Cheikh Ibra, taqoo Cheikh Ibra. Bis bi bu daa jub si danaa wax ni bu leen ma fa tudd, bu ngeen dee waxtaanee leen Cheikh Ibra. Daa gën na ko wax. Cheikh Ibra rek la daa feeñ, ndax daa wax ni man datt bi laay suuxat, datt bi laay suuxat mooy Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall. Loola tax ku ma sa toog jalub Cheikh Ibra Fall, sëñ Bassirou di la naan dan, di la liggéeyal, di la jox adiyaam, balaak sa bopp, balaak boppam, foo ko jëmee mu jëm fa. Ba mboolem ñi mos a topp ku ci ne laq na sa ngërëm. Bis bii ñi ko jëkk a taxawal, biñ laajee bis bi ba xam ko, dañoo jëkk a ñëw ci moom ni ko dañoo bëgg nga ni ko jiite. Mu ni bis bu sëñ Tuubaa gërëmee Cheikh Ibra Fall, xalifa Cheikh Ibra dong moo ko sañ a màggal wala ku mu ci jox ndigal. Comme man duma xalifa Cheikh Ibra, aw ma ci ndigal, aw ma sañ-sañu di ko màggal. Ñetti at def nañ ko yoo xamante ne bu ci ne buñ ko woo day yónnee ndaw du dem. Bañ demee ci Cheikh Modou Fallou Fall, mu woo ko jox ko ndigal ni ko boo demee na nga ko jàpp ak sa fukki loxo ak yaar te nga liggéeyal ci sa maam. Saa su ko mosaan a tàmbali, lu mu fa dajale ci addiya, bu ñëwee da ko yët Cheikh Modou Aminta Fall. Bu jubsee daaray kaamil yi ci dëkk bii di Touba ak Njaaréem ak li ko wër, dafa yónnee suñ jàngee ay limul alxuraan ba indil ko suuf si. Bu joxee addiya ba noppi, suuf soosu ñu jàng alxuraan day dem sotti ko ci barabu Cheikh Fall ba. Bu demee du jaar ci barabu Sëñ Mbàkke Fall bi, barabu Cheikh Fall lay jaar, ñaan sotti fa la muy sotti, wàññeeku. Ndax nee na Cheikh Ibra mooy datt bi, datt bi boo ko suuxatee bànqaas meññ màgg. Noonu lu duggee ci Cheikh Ibra, fonk alxuraan lool, di ko jàng, di ko jàngul. Yàlla na nu ko Yàlla fayal te yàggal fi njabootam gi te barkeel leen.
Baaxee ñu ci digganteem ak talaata, sëñ Bass, ndax da doon dundal talaata.
Waa talaata ji danoo judd rek fekk ko mu di ko màggal. Talaata ju jot sëñ bi dana defar ab gàtt berndeel ci murid yi fay daje si. Bu mosaan a génn di dem daara ja Saam wala Nja wala Cër, fu mos a jëm day teg gàtt bi ci oto bi, bu demee rey ko foofa di ci màggal Cheikh Ibra. Même bu jëmoon Ndakaaroot foofa la koy defee ji, ngir fonk gu mu ko fonk, ndax talaata jooju xam na ni bisu Cheikh Ibrahima Fall la. Ci la sëñ Touba gërëme Cheikh Ibra, ci la Cheikh Ibra wàcc ab liggéey ñibbi si Touba, moom it mu barkeelu ci talaatoo jee wàcc liggéey ñibbi ci Touba moom it. Bis bi itam dajewaat ak nag cosaan la, ndax talaata 17 fan la woon ca Daaru Salaam, tey jii talaata 17 fan tombeeg la 3 octobre ci lañ koy waajal. Kon ñi soññi mboolem daaray alxuraan yi ak daaray kaamil yi, di soññi murid yi ak taalibe yi ci njàngum xasida ak waa fulkoog ñiy durus ñëpp, nañ ñëw waajale ko na ko borom daa waajale.
Mel na ne lim yi kaamil yi danay bari, ndax yow bokk
Waaw, lim yu baree bari lañ ko daa jàngal ci alxuraan. Sëñ Abdou Dieng mee ci Njaareem moo ko daa taxaw, bu sëñ Abdou Dieng mu sëñ Sulay Dieng moo daa taxaw Njaareem la ko wër, sëñ Aliou Gay, sëñ ci Aliou kee ba kee ca Gay ca Njaañ, sëñ Aliou Diagne bokk ci ñay taxaw Njaañ ak tund woo ak li wër daara yooyu. Ñuy taxaw Touba gi itam ak li ko wër. Daara yi dañ leen di soññ comme nañ leen daa soññ, ñu jàng alxuraan def ko ay lim te def ko addi Baabu Muridiina Cheikh Ibrahima Fall.
Xam ne bis bi daal.
Waaw.
Maanaam bokk na ci li nga xam ne fës na ci bis bi.
Waaw.
Mooy njàngum alxuraan mi fii ci kër gi.
Waaw.
Ak guddi gi turu Yàlla yi.
Ak guddi turu Yàlla yi ak ndékki yi muy defar di ko berndeele njabootu Cheikhul Khadim gi ak ñaanam sëñ bi. Ndax waaw.
Da koo fonkoon ba moo ko daan taxawul boppam.
Waaw. Waaw. Bi nga xamante ne tàmbale ñu màggal gi di ko def, sëriñ bi jot ci. Bi mu demee ba tolloog ay 1993, boobu la ñuy yeesal barabu Cheikh Ibra, ci la ci sëñ bi doog a yokku ndékki yi. Nga xamante ni bu bis bi jotatee day lottal nag ya gën a baax, defar ko ba mu jekk, mu yónnee ko ci kër yi sëñ Touba yee kër ñi àndoon ak sëñ Touba, fàttali leen bisu cantu Cheikh Fall googu, doog a waaj dem Tiwaawan. Suñ fa jógee nag dajale addiya yët ki fi neel Cheikh Fall. Kon sëñ Ngunda nee na mi ngi soññi mboolem taalibe yépp fu waay mën a nekk nga waajal bis bi nu raw na nga ko daa waajale. Di sant képp ku ci mos a tàbbal sa jëf ak saw ñaq. Mboolem jàngkati alxuraan yooyu mu tudd, sëñ Aliou Diagne moomee ca Njaañ, taxawaay ba mu ko joon taxawu, àndoon kook sëñ Bassirou Fall alxuraan, ba sëñ bi làqoo daa gën a feddi laxasaayam, yokku la mu doon def ak mboolem ñu ko àndool. Sëñ Ngunda koy seedeel cant gu ànd ak ngërëm ak mboolem nag ñamu doon àndal ñëpp, ak sëñ Abdou Dieng mee ci Njaareem, ak mboolem daara yi ne ci Touba ak Daarul Muxti ak li ko wër. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Xam naa temps bi mooy bëgg a jot ba liñ bëggoon a waxtaan lépp sax xaju fi, waaye kon dana gën a yaatu. Waaye nag liñ naan li duuf ci naw yi xaju ci cin li.
Waaw, waaye comme yoon jeexut, waaxasul du jeex. Yàlla nanu Yàlla fayal sunu waajoo yi Cheikh Bassirou alxuraan. Nee na alxuraan dañ ma ko daaw jàkkee naan ma Bassirou Fall alxuraan. Dama koy bañ. Ba mujj suñu borom xamal ni ma moom nga. Ci laa ko dongo nongo. Fukki araf yooyu muy wax juróom-ñaar nga moo jàpp araf yi, araf wu ne am na ay alxuraan boo xamante ni moo daje moom, te loolu sëñ bi da ko doon tënk di ko leeral ci bayt yi, am na ñu ko doon leeral. Nga xam ne lépp moom alxuraan ak Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko Yàlla fay.
Xam naa sëñ Bass ko la topp moom am na ci loolu ci biir néeg lañ koy waxtaane, waaye dina ko indi ci pénc mi wax sëñ waxtaanu biir néeg. Waaye sant nañ la bu baax sëñ Bassirou Diop, moom tam ñu dëppe ko sëñ Bass, mu yar ko ci loxol boppam. Baye Souley Fall mi moom, Baye Issa Fall moom itam, waaw, moom sëñ Mbàkke Ngondo sunu jàmbaar jooju, moom itam ak waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko ci. Kon di leen jaajëfal bu baax, di fàttali ne bis bi kon la 3 lay doon ci weeru octobre incha allahu. Ñu koy fàttali muy 17 fan ci weeru gàmmu rek lay tombeel, ñuy fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall ci ngërëm li ci bis bi nga xamante ne bii xam nga ne Serigne Bassirou Fall alxuraan daana ko taxawal, waaye daan ko ànd ak nag mboolem nga xam ne moom moo ko tàmbale woon di ko ànd ak mboolem nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina gi yëpp. Tey jii mu nekk ci loxol sunu jàmbaar ji tey di doomam, tey it wuutu ko fi muy Serigne Gunda, di ñaan sunu borom mu dolli ko yàgg ak wér, waaye mu ànd ko nag mboolem waajuram yëpp, ni ñu ko waxee, tàmbale ko Serigne Cheikh mi nga xamante ne bii tey mooy xalifa sëñ Mbacke Fall, ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Fall gi yëpp, muy góor ak jigéen, di mag di ndaw, ak mboolem magi taalibe yi, ñoom ñëpp nga xam ne bis bi xam ngeen ne bu egsee nañ ko daan ànd ak waajuram bu baax wa, dañuy taxawu bis bi, lépp lu ci war lu nekk ñu di ko def, waaye ànd koog nag ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Fàttali ne ca Serigne Modou Aminta Fall ba tey Serigne Cheikh Fall jëmm, gis nga dafa daan ne ñëwal boppam. Tey jii Serigne Amdi Fall Modou Mbende itam gis ngeen léegi ki mu fi yebal muy Serigne Dame Soda, moom itam ngir mu fàttali. Kon daal bis bi li sëñ Bass doon wax léegi rek, lépp loo xamante ne bii daal nañ, ndax nañ ci bàyyi xel bu baax nag ne dañuy fàttaliwaat war may dëkk bi di Touba. Sëñ Bass Cokke tudd na ko léegi ci biir appel bi, wax ne lépp loo xam ne dañ koy bañ ci dëkk bi rek, ak lépp loo xamante ne bi sëriñ bi bëgg ko, képp kuy ñëw ci bis bi na nga làmboog yooyu, te xam ne bis bi maanaam tey ñi ko yor di ko liggéey, ñoom la sëriñ bi dénk war may dëkk bi. Bëgguñu gis lenn loo xamante ni bii day déborder wala muy nuru lenn loo xamante ne bii ci jëm ci yeneen folklore yi wala ay caaxaan, ndax sëriñ bi moom li mu bëgg lépp sell, ndax ki nga xam ne moom lañ doon fekk si fii muy Cheikh Bassirou Fall alxuraan, naka jekk foofu la tegoon tànkam, jëmm ji mu fi bàyyi itam foofu la teg tànkam. Kon nag nañ xam ne ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha yi wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñoom ñoo ci jiitu, ndax ci seen loxo la tegu. Kon nag képp kuy ñëw ci bis bi na nga waaj wàccaay woowu, moo xam col gi lépp mën a jot bu mu rafle, moo xam tamit jikko yeeg lépp lu mën a doon rek nga indaale, te xam ne bisu ngërëm la, te daa am lu ñuy sàkku si, te pour ñu am ko dañuy sellal lépp, ndax samaam Cheikh nee woon na ndab lu taq Yàlla du ci def aw ñamam. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, loolu la sëriñ bi soññee. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.